Dafa amoon alal lool, wante ab xaritu benn bakkanam moo ko def loo xam ne ca la jaare daldi ñàkk lépp lum amoon, ba tax sax xel ma daldi wëlbatiku, mu daldi dof ba mujj jaare fa daldi génn li nga xam ne moom moo di dëkk ba, ba kenn xamatul fan la nekk. Mu di histoire boo xam ne rek bu triste lool la. Mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel sur ma chaîne YouTube, di leen di wax ngeen di wéy di abonné ci seen chaîne bi nga xam ne ay histoire yu neex te doy waar lañ fi faral di jàllale. Ci benn dëkk bu ndaw lool ci la benn waay boo xam ne moom lañuy woowee Samba Njaay dëkk. Moom Samba moomee mi ngi siiwe ci xaalisam bu bari lool, siiwe tamit ci ay alal yoo xam ne rek ci xar ak bëy ak nag ak ay tool la daldi dellu. Moom ba muy commencé amul woon dara, ba waa dëkk bi ñu baree bari dañ ko yërëmoon, wante nag ci xelam mu ñaw tax na rek muy liggéey kéemtalaay kàttanam bépp liggéey boo xam ne góor war na koo liggéey. Ci la mujj daldi bokk nag ci commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ca dëkk boobee, di jaay li nga xam ne moom moo di gerte, ñebbe ak yeneen ak yeneen ca gox ba nga xam ne foofa la dëkkee. Mën nañ ne suuf su yaatu sa mu nekkoon taxoon na lépp lum soxla ma nga fa woon, ay pale yoo xam ne yu ngandee ngande la ca biir dëkk boobee. Taxoon na waa dëkk bi joxoon ko gëdd, respecté woon ko lool. Mu doon dund ak seen soxna soo xam ne taaram foo ko takk weesu na ko, mu nekk jabaram joo xam ne déggal na ko lool, ñu di ko woowe Awa, ak doomam boo xam ne rek mën nañ ne moo ko indil texe ci kaw suuf, ndaxte nag oor la ko daldi jàppee. Wante nag mësul woon a yaakaar mukk këne kat ki ko gën a jege di ab xaritam moom moo nar a yàq li nga xam ne moom moo di ak noosam, maanaam moo ko nar a dugal ci guuta ba mu ñàkk lépp lu mën a doon. Moom moomee di Samba Njaay am na benn xarit boo xam ne rek depuis ñu nekk xale ci lañ daan commencé di ànd, ñu nekkoon génération, ñu di ko woowee Malick. Ñoom ñaar ñoo màggandoo, defandoo lépp lu mën a doon, bokk événement yi nga xam ne dafa neex lool, bokk tamit événement yi nga xam ne dafa naqari lool, ndaxte ñoo moroomandoo, màggandoo, partagé ndoo lépp lu mën a doon. Daawuñ tàqalikoo mukk. Foo daan gis kii nga xam ne moom moo di Malick, di nga gis Samba ca wet ga, wala boo ko gisul boo toogee tuuti moom Samba dina daldi ñëw. Loolu nag moom moo tax waa dëkk bi miinoon leen lool, teg si tamit ràññee woon leen lool. Wante nag dund gi nga xam ne moo di dund àdduna ak ni ko suñu boroom partagé moo tax mu jox kii nga xam ne moom moo di Samba alal ju baree bari. Wante nag Malick moom amul dara, ndaxte nag suñu boroom moom moo ko xañ. Ma nga doon dund ci ñàkkam googe moom moomee di Malick. Wante nag ci jamono boobu day faral di gis xaritam bii di Samba Njaay saa bu xëyee alalam di gën a yokk, wante moom nag day xëy lum lekk sax du ko am. Ci noonu lañuy demee di dund ñoom ñaar, jamono ji di paase, bis yi di dem, lii nga xam ne moom moo di añaan di gën a dugg xolub ki nga xam ne moom moo di Malick. Cofeel ga mu amoon ci kii di Samba mujj commencé di changer, di soppi ko, du nekk ak mbañeel ci seen diggante ñoom ñaar, mbañeel goo xam ne nag mënta am àpp benn yoon. Ci noonu nag lañu daldi nemmikoo këne benn bés ci bés yi ci la Malick daldi dikk ci kii nga xam ne moom moo di Samba Njaay, dikk ak kanam goo xam ne rek gu ubbeeku lool la, di muuñ muuñaay goo xam ne gu rafet lool la. Wante nag la mu ëmb ca gannaaw muuñ googee mooy musiba mbàbba kumba mu nara dal ci kaw ki nga xam ne moom moo di Samba Njaay. Ci diir bu gàtt nag ci la ko daldi waxee ne ko nag dama am benn occasion boo xam ne bëgguma ñu rate ko ñun ñaar, ndaxte nag benn mbir la boo xam ne rek buñ ci sooboo ay milliards ak i millions mi ngi ñu si xaar, muy ay suuf yoo xam ne rek mën nañ see business, or nekk ca gannaawam, ay tool yu baree bari nekk ca gannaawam, te loolee lépp ab lijjanti lay laaj, ndaxte ay milliards yu baree bari lañ war a teg ci taabul ji pour mën a jot sa loolee.
Gannaaw kàddu yooye Malick yëkkati wax ko xaritam bi, ci la ko Samba Njaay daldi wóoloo wóolu gu rëy lool. Wante nag gannaaw ba ko Malick diggee ne ko kat li nekk ci gannaaw mooy bénéfice bu baree bari, ci la ko Samba daldi wóolu ne kat kii duma def yenn yi, kon naa ko jox xaalis bu bari bi nga xam ne moom la may laaj pour mu mën a dem ñu liggéey ci business boobee. Wante nag topp gumba gi nga xam ne moom la Samba Njaay topp kii di Malick tax na ñu nax ka sa nax yu rëy rëy rëy. Ci la Samba jëlee xaalis bu takkoo takku jox ko kii nga xam ne moom moo di Malick, wante nag posé wu ko sax benn question, ndax dëgër goo xam ne rek dëggal na ko ko ak gëm goo xam ne gëm na ko ko, toog nag di xaar li nga xam ne moom moo di ay milliards wala ay millions. Wante nag jamono bi di passé, mu gis que ne kat déggatul benn yoon ki nga xam ne moom moo di Malick ci xaalis bi nga xam ne joxoon na ko ko ak terrain yim ko diggoon, or yam ko diggoon ak suuf su yaatu sam ko diggoon. Loolee lépp amul benn information boo xam ne kii di Samba Ndiaye mi ngi koy jot ci jamono bi ñu toll nii. Ci la commencé nag xolam di déngi déngi que ne kat xanaa du ne kii di Malick daf maa nar a teg dil de. Jamono boobu la commencé di ko wër, di ko wër wër bu yàgg yàgg, wante nag tegu ko bët benn yoon. Mu nekk nag ay dig yoo xam ne diggi naxi neen la. Ndekete yoo moom moomee di Malick dafa dóor kii di Samba Ndiaye dóor bu méttee méttee métti sax, ba si Samba Ndiaye jaare fa ñàkk lépp lum yoroon, ndaxte nag dafa jëloon xaalis bu takkoo takku dal di koy jox kii nga xam ne moom moo di Malick. Nekkat ci diir bu gàtt rek daal dinay wommi lépp lum yoroon. Tax na nag moom moomee di Samba mënatula muñ li ni mel. Ci la am xelam commencé nag di dem ndànk par ndànk, ndax xaalis bu bari bi nga xam ne daal dina koy ñàkk. Moom Samba ma nga commencé di génn ca mbedd ya, di dox, di waxtu ci biir dëkk ba, di waxtaan ak boppam, di yuuxu, di tudd ay tur yoo xam ne kenn miinu ko. Te loolee lépp nag man ka teg ci wër kii nga xam ne moom moo di xaritam bi di Malick. Te jamono boobu Malick dem na bu yàgg, moo taxoon Samba Ndiaye daan ko wër ci mbedd yi, ba mujj gi nag wër googee soppali na ko nag, mu dal di mujj nekk nit koo xam ne àndatul ak xelam. Wante nag dafa mujj daal di commencé sax di génn li nga xam ne moom moo di dëkk bi. Ci jamono boobu nag ci la kii nga xam ne moom moo di soxnaam si di Awa di ko jàppale, di ko dimbali ak doomam bi ak ñenn nag ci ay xaritam yoo xam ne yu yàgg lañ, pour rek fexe ba delloo si waat kii di Samba Ndiaye pour mu ànd ak xelam di waxtaan ak moom ci jamono bu nekk. Wante nag dafa mel ne xel ma day xëy di gën a dem. Noonu lañ def di ko def ba Samba Ndiaye mujj àndatul ak xelam, dof complètement. Benn bés ci bés yi ci lañu daldi fekk moom moomee di Samba nag daldi toog ci suufus benn dex boo xam ne rek jege woon na dëkk ba lool. Wante nag la ca gën a doy waar mooy ma nga yuuxu di tudd turu kii nga xam ne moom moo di Malick, di ko yuuxu ci àll bi bis bu nekk, jamono bu nekk, saa su xëyee. Ci benn bés ci bés yi nag ci lañu daldi gis ke ne kat moom moomee di Samba Ndiaye fam daan xëy di fa dem muy ca suufu dex ga dematu fa, ndaxte waa dëkk bi dem nañ fekkuñu fa kenn. Loolu nag moom moo tax ñu daldi jëlee benn information ke ne kat moom moomee di Samba Ndiaye dafa dugg ca biir dex ga daldi faatu rey boppam pour rek mbugal mu tar mi nga xam ne moom moo ko dal. Ñeneen ñi daldi wax ke ne kat déedéet, Samba Ndiaye dafa topp àll bi di dem, kenn xamul fan la jëm, ndax nag xolam li ci nekk jëmmam àttanatu ko, moo tax mu topp àll bi di daw. Te loolee lépp nag nekk rek lenn loo xam ne ab xaritam moom moo ko ko teg bu mu wóolu woon lool ci ab business boo xam ne rek jaare na sa daldi koy nax ba mu mujj moom it mu jaare fa daldi ñàkk li nga xam ne moom moo di liggéeyam ak sutura ak teraanga sa nga xam ne fa la nekkoon. Ci noonu nag la histoire kii di Samba Ndiaye daal di jeexee, mu nekk waa ji nga xam ne rek amoon na lépp lu mën a doon, wante nag dem na ba ñàkk li nga xam ne moom moo di am xelam ci sababu wor goo xam ne ki ko gën a jege ci nit ñi moom moo ko wor, te muy xarit. Moo tax nag.
Loo mën a am am say mbokk ñoom ñoo ko gën, wante nit ku baax moo mën a toppatoo ki nga xam ne moom moo di ab xaritam ba du ko dugal ci ay lexuur. Mbokki internet yi, di leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, safoo gi ak faale gi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel sur ma chaîne YouTube, jaa ngeen jëf.